La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbana la ilaha illallah.
Jërëjëf, bu ngeen déggee turu Yàlla wu mag woowu, sunu xel war naa dellu ci bis bu mag bu mag. Ndigal nag ba woon fa mu daan jógee, muy Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, moom mi maam Serigne Fall ci kaw suuf, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Jaar ci jàmbaaram ja maam Seex mi nga xam ni mooy xalifab Sëriñ Aliou Fall Mboobeen, wàcc ci jëwriñ ju mag gi Sëriñ Dame Aliou, moom mi nga xam ni doom ju baax jee toog nii muy Sëriñ Seex Anta Fall. Bis bi nga xam ne nag tubaarkàlla at mu jot sëriñ bi woote ko, moo waral daje bii ak jataay bi. Bis bi nag ren Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda moom lañ ko tuddee. Diggante Sëriñ Amdi ak Sëriñ Aliou Fall, tubaarkàlla li nu bokk séddoowuñ ko, waaye tubaarkàlla xel dellu ci nag Sëriñ Basiiru Silla moom Sëriñ Moustapha Silla Kër Maseer, doon jàngal waajuram bu baax wi, mu ni man kat lépp lu may def dama koy delloo démb, sama baay aw ma lu dul moom, fa mu doon mottali ko alxuraanam, kooku kat moom laa dara jàll sama bis bi. Bis baa ngi noonu. Bis bi nag ku ne xam na ni bu nu xëyee dañuy jàng alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, fanaanee bernde ak tudd Yàlla ba bët set. Tubaarkàlla kon bis baa ngi noonu, ñu ngi ci woo mbooleem njabootuk Serigne Touba gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn ak seexi yoon wi, waaye di ci woo bu baax fukki buntu kër yi maam Saraay Fall yi ak benn ak waa kër maam Saliou Fall, fenn fu ci ne te kilifa ne fa, sëriñ bi nee na mi ngi lay woote di la ko fàttali. Bis baa ngi noonu, ñu ngi woo bu baax seexi maam Saraay Fall yi ak seexi yoon wi. Jël woote bi nga xam ne nag moo tënk sët yëpp, teg ko ci loxob sëriñ Seex Gaynde Fall, mu woon mboolem sët yi nga xam ne si danoo bokk kër sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Kon bis ba bi daal mi ngi noonu, incha allah bu nu wàccee sunu kaddu, sëriñ Xaadim dina jël kaddu, waaye bu nu ci jógee tamit sëriñ Saliou Mbaye dana jël kaddu. Bu ko defee jigéen ñi tamit dinañ leen jox kaddu ñu soññee ci li nga xam ne si mooy bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Bis boobu daal ñoo ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, foo ay mën a nekk. Waa marché Mame Binta bàyyiwuñu kenn. Sëriñ bi daal woote bi nam ko daan wootee soññ ko waat na ci, ndax bi mu jotee ndigal boobaak léegi takk na ndigam, woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ba tey bés bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Anta Fall def, mu ngi ciy woo ñi nga xam ne ñoo féete egu ndeyam. Li ci jiital ci woote bi Serigne Khadim docteur di xalifa Serigne Modou Awa Balla. Kooku boo ko tuddee nag day yóbbaale waa kër Serigne Modou Awa Balla ñëpp, ñu ngi koy woo ci bis bi. Ak Serigne Darou Dia di xalifa Mame Mbaye Dia, moom tamit ñu ngi koy woo ci bis bi. Boo ko tuddee itam da ngay maanaam tuddaale nga ñëpp. Di ci woo tamit Serigne Amdi Lay di xalifa Serigne Layaabe, di ci woo tamit waa Layaabe ñëpp. Serigne Ousmane Dia mii nga xam ne mooy waajuru Soxna Anta Dia, di waajur wu jigéen Serigne Cheikh Anta, ñu maanaam mooy waajur wu jigéen Serigne Cheikh Anta di Soxna Anta Dia. Di ci woo tamit ab xalifaam Serigne Omar Dia di xalifa Serigne Ousmane Dia, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo tamit rakkam di Serigne Ndiaga Dia ak mboolem góor ñëpp ñu ngi leen woo ci bis bi. Ak Soxna Njóoba mi nga xam ne doom la ci Serigne Ousmane, ñu ngi koy woo ci bis bi tam, ak Soxna Ndeye Ndiaye Dia. Kon ñi ñëpp ñu ngi leen di woo ak mboolem soxna yi yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Comme ni ko sama mbokk jëwriñ yi waxee rek, man maa ngi jël ci kàddu soxna yi di leen soññ bu baax ci waañ bi, te ñu xam ne liggéey bi kenn waru leen see ëppale, ndax nag bis bi suñu bis la. Kon maa ngi leen ciy soññ bu baax a baax ci lépp loo xam ne war nañ see mën a jàpp ci wàllum togg yeeg séddale beeg yooyu yëpp. Ñoo xam ne programme bi suñ programme la, kon lépp lu ko mën di taaral rek nañ ko def pour bis bi mën a rafet. Xam naa nag kàddu yi dama koy gàttal, waaye képp bépp jigéen boo xam ne mu ngi dégg sama kàddu na xam ne woo nañ ko ci bis bi, ndax nag bis bi bu taaroo suñ bis la, bu baaxee tamit suñ bis la.
Mbokk yi, jataay baa ngi noonu, tubarkalla, le 28 avril la ci la bis bi di am fii ci marché Mame Binta Touba Foras. Bis bi nag bu nu xëyee danañ jàng alxuraan, jàng xasida, waaye bu nee suba la bis bi dañuy tudd Yàlla, jàng xasida.
Ñaanal sunu jàmbaar ji fi toog jotaay maam Serigne Fall, muy sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, mu yàgg fi loolu te wér. Waaye bu nu xëyee ci bisu bis bi, danañ jàng alxuraan lu toll ci limub 25 kaamil. Ku ne xam na ni sëñ Aliou Fall bi mu fi bàyyi ko ak léegi 20 at la ak juróom, waaye at bu ne ab kaamil. Tubaarkàlla, bis baa ngi noonu. Waaye nag danañ ci rendre hommage sëriñ Ngunda, sëñ Cheikh Ngounda moom sëñ Ngunda moom sëñ Modou Mbenda. Waaye sëñ Bàcc Silla di sëtub sëñ ma ñaaw, moom it daan ko ci rendre hommage. Bis bi daal kon fii lay amee ci marché Mame Binta, Touba Foras. Sëriñ bi nee na woo na ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye rawatina nag waa marché Mame Binta. Sëriñ baa ngi leen koy bàyyiloo xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Kon sëriñ bi ñaan.
Musawa la ilaha illallah.
Ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.